Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di nuyu kilifa yi ci jotaay bi, di nuyu waa marché Ocass ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk muy kuréel gi lëkkale commerçant yi. Di siyaare bu baax ki nga xam ni moo jiite délégation bii ñu fi ñëwee, muy Serigne Alaaji Fallilu Ndiaye, di kenn ci Serigne Souley Diagne. Ginnaaw bi ñu ko santee gërëm ko, siyaare Serigne Cheikh Silla moom Serigne Modou Bousso Dieng, siyaare Serigne Djili Diagne mii di rakkam ak Serigne Modou Diagne. Nuyu waa marché bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Serigne Alaaji Ndiaye, ku dégg kàddu yi mu wax ginnaaw bi ñu siyaaree waa mairie bi, monsieur le maire Abdoul Ahad Ka, di ko teg ci loxo sunu mag, sunu xarit di Serigne Mor Lo, ñu koy nuyu bu baax, di ko siyaar ak ñi mu àndal ñëpp ci waa mairie bi. Serigne Alaaji Ndiaye, ku dégg ni mu waxee xam ni la daloon waa ji dalu ko. Waa ji daa jékki-jékki jooy, ñu ne ko lu xew, mu ne ni ngay bëgg sa waay mel du ni mel, waaye sa waay waaye nii mel. Waaye Alaaji Njaay ni mu bëgg waayam mel ko, waayam mel na ko. Ndax bi muy wax Souley ko yónni de, waaye ba tey neewul Souley nee na. Li ko waral mooy xol bee sedd, mooy li waayam def muy acte bu rafet, ñu séentoo ko feneen te waayam def ko, looloo seddu xolam ba kàddoom yépp daa ñaanal Souley, sant ko, gërëm ko. Te loolu bu ko waxee turu Tuubaa gépp la ko waxee, ndax li sëñ Mor Lo wax moom sëñ Alaaji mi mën na koo wax. Ndax nit bu fekkente ni daa gimmee ci sa kanam, màggee ci sa kanam, ndawam ba ci magam nga fekkee lépp, mu màgg waroon a mën a def neneen, doxee nii day rafet ci yow. Ndax li mu def nag dëgg la, marché Ocass gii fi la màggee, fi la yoroo, fi la fekk baax, fi la amee lépp. Waaye nag li mu def it du force, donte def gi rafet na, ndax nag bu ku ne doon def li ko war, alkaati du taxaw ci kaw tali. Kenn ku ne booy passé permis dañ lay jàngal code de la route, waaye déraillé tax policier di monter. Kon li mu def dafa rafet, moo tax moom bi mu jëlee kàddu mu sant ko, gërëm ko ci mboolem acte yi. Lii mu wax it su lay wax na ma ko, ne ma bu ko kenn filmer jërul kàddu. Ma ne ko nag kuy def lu baax te ñu war la caa roy, dañ ko war a filmer, bonne volonté yi xool ko. Kon maa ngi jéggulu, waaye bonne volonté ya tax may wax li j'attire l'attention de ceux qui sont doués de raison et qui ont une belle ambition pour cette ville. Donc j'interpelle toutes les bonnes volontés ngir ñu jàpp ci lii nga xam ni mooy lii xew ci marché Ocass. Marché Ocass nag, kuy murit te yaakaar Sëñ Tuubaa, koo ko mën a yaakaaree, ñun de ñoo ngi sant waa marché Ocass, ndax marché Ocass sag la ci Sénégal. Touba buñ nee deuxième capitale financière bu Sénégal, buñ ko jiiñee Touba deuxième capitale économique, loolu base bi yëpp grâce à marché Ocass. Ko conteneur dinañ ko takkee Chine wala Dubaï, mbaa ñu tëjee ko Angleterre wala France wala Côte d'Ivoire, waaye adresse bi marché Ocass lañ ciy bind, nga xam ne fii lañ koy ubbee. Dañ koy wàccee port, commerçant yi Dakar naan jàkk di ko xool te duñ ci man dara, jël oto yi ndaw topp ko ba accès marché Ocass, ñu dajjee ko fi, ñu jënd leen cee jënd, yóbbaat ko Dakar mii première capitale économique, jaayee ko fa. Kon marché Ocass marché la boo xam ni Sénégal gépp la engagé, Sénégal gépp la concerné. Kon loolu ñoo ngi leen ciy sant, ñoo ngi leen ciy gërëm. Su lay nag lii moom ab tàmbali la ci moom rek, ndax ni Cheikh Mouhamadou Mountakha def, Souley de mi ngi roy ci loolu. Lépp lu sëriñ bi def, ndax sëriñ Mountakha lii muy def da koy def ngir ñu ko ciy roy, waaye moom nee na fas na yéene saa bu sëriñ bi defee mu roy ko. Nee na ndax ba yëf yi amee fa saasa, sëñ Alaaji Njaay mii xam na li may wax, la bëggoon a def contribution am, waaye dafa ne bala ngaa jëf, surtout dëkk boo xam daa am kilifa, da ngay déglu say kilifa noonu doxee ba noppi nga door topp seen ginnaaw. Moo tax mu xaar sëñ Muntaxa. Waaye ci guddi gi fi amee ba nu xëyee suba teel, lim bii moom takkoon na ko ba teg, wax ni da koy indi marché Ocass, waaye xaar ndigal ak dégloo moo tax ñuy door a agsi nii, waaye bu yàggale ca noppi woon. Sëriñ Muntaxa nag ñu ngi koy ñaanam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax Touba nag Sëriñ Touba yi ki ko moom ba yoomal xëyaam dëkk bi Mbàkke lay sant, ba yoomal xëyaam ku sant Mbàkke moo koy yilif. Kon bu fekkente ni marché bi fenn fu ne nit jóge na fa ci Sénégal, ci mboolem région yi, ndax marché bi doonul duñ ne marché murit, déedéet, tarixa yépp a ngi fi daje, l'islam gépp a ngi fi daje. Da ngay romb boutique ci marché Ocass ñu ne waa kër Serigne Babacar Sy, nga romb boutique ci marché Ocass ñu ne waa kër Seydina Limaamu, nga romb boutique ci marché Ocass ñu ne waa Dendey wala waa Saam wala waa kër Sëñ Fallu wala waa kër Sëñ Masamba. Kon marché bi l'islam la. Li Sëñ Tuubaa ne woon nag, diine laa woote, l'islam laay woote, kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, bu leen ko noonoo te def leen ko ni seen bopp. Marché bi wane na ci firnde. Kon jullit yooyu yëpp fi daje, Sëñ Muntaxa xam ne mooy Sëñ Tuubaa, te loolu mu def nag defalu ko boppam Sëñ Alaaji, waaye njabootu Sëñ Tuubaa gépp la ko defal. Kon nag nanu gën a sàmmante ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, gën leen a jox seen yelleef ak seen àq. Mairie bii nga xam it Tuubaa mairie du lu nuy wotee carte, du lu nuy fal, xalifa bee koy tànn.
Kon ñoom it nañ leen gën a jàppale ci liggéey bi nga xam ni moom lañ bëgg ci marché bi te gën a sàmmanteeg ak yooyu. Kon loolu daal moo doonoon kàddu yi nga xam ni dees na ko ci dolli. Lii fi wàcc nag, sëñ Moussa Ka dafa ne bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya. Kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf. Loo gis mu xew, mbindeef mënul sañul lëf. Ndogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaa mu doon ku muy baal. La Yàlla jox xarit ba ciy maqaama te mënu koo jëf, ay nattu la koy xaymaa. Te bala laa wóolu nag ba jox la mbir ya, nga mun yanam ba aw ca tànki mbër ya. Yàlla lu mu def loo ko bañ bañ asal dana am. Lu mu dogalul boo ko dee jéem xam ni doo laaw. Moonu sàkk, moonu moom, ñuy ay jaamam, mu xool lu ko soob teg nu ko. Noo ngi ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa, barke Seex Muntaxa, li nu yàqule lépp Yàlla na ko Yàlla soppi, def koy tawfeex, def koy ngëneel ba nu fàttali fi jaaroon. Sëñ Abdou Lahad nag am na lu mu waxoon ci dëkk bi, am lu mu fi bëggoon, am lu mu fi tere woon, duma ci jaar. Vidéo yi du woon mi ngi fi ba tey te dara du ci noir et blanc, en couleur la. Sëñ Muntaxa woowaat na président Macky Sall mu toog mu waxaat tere yooyu. Kon la mu bëggit ci yiñ fiy aaye, lu nu gën a sàmmonteeg loolu rek ñu def ko, te kenn ku ne ñu gëstu jiwaat commerce ci diine ak ni ko lislaam bëggee. Am na borom xam-xam yu mag ci dëkk bi, ku mel ni ñoom sëñ Mbàkke Abdourahmane, ñoom sëñ Bass Mbàkke Xelkom, def nañ ci ay vidéo ñu seetaan ko ni ñu war a modaarante ak clients yi ak bénéfice bi ñu war a am, fañ ko war a yemale. Tey natt asaka, ndax mooy ñetteelu ponk lislaam: shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqaami salaati, ittaay zakat, sawmu ramadan, xajul bayt il mustati liman istataha ilayhi sabila. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ci kàddu yi. Lu ci manqué daal nañu xam ne ci ñun la, ndax dama xawut a ñeme mbooloo, waaye kon kàddu gi dana gën a leer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.